Vision Futurs Médias, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak seen kóolute. Xibaaru diggu bëccëg gi ak ponk yi ci gën a fës: Stade du Sénégal dinañ ko jox turu président Abdoulaye Wade. Directeur général bu SOGIP SA di Gallo Ba rafetlu dogal bi président Macky Sall jël. Moom maire ab Mbacké, la mu gis rek naal mooy ñu jàpp ne jegeyantoo da ci am diggante, ndax dogal boobu ñu jël dafa jàpp ne nag loolee njuumte la. Daañu ci dellusiwaat ci biir xibaar yi. Beneen ponk, mbokk yi, muy presse bi. Xam ngeen ne yëngu am na, rawatina ci télévision yi, ndax la leen mitti daal nee ñu RTS ak na muy doxalee, ba tax na nee ñu inauguration bu stade bu Diamniadio boobu ñu dippee président Abdoulaye Wade, sunu moytuwulee ñenn ci ñoom daañ ci téye seen loxo bu fekkee ni RTS jaar na fa mu daan jaar, ku ci mel ni 7TV, Sen TV, ITV, TFM, Walf ba ci DTV. La ñu gis rek daal mooy RTS la muy leen di def, la muy def bu xew-xew amee, jël signalam di ko joxe ba noppi itam ñoom daanaka lu ëpp ca la ñuy déglu ci ñoom lañ koy jëlee. Dañoo gis rek ne RTS loolee du tëraayam, ndax tëraayu ndey ji seex wootewu ko benn yoon ci mbir mi, te itam loolee métti na leen. Lu jëm ci jàng ak jàngale ak itam jàngalekat yi banque seeni yoxo, mbir ma ma ngay wéy, ndax SAEMS ak CUSEMS tey nag débrayage la ñu amal ci altine ji, 2 fan gannaaw ba ñu tasee ñoom jàngalekat yi G7 ak ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi ŋànk réew mi. Daañ ci dellusiwaat. Tàggat yaram dinañ ci ànd ak Cheikh Tidiane Diawo. Li ci yéene kaay yi ci kanam lay doon. Mbokk yi, ngeen taaxir lu ma ñëw ñu faram fàccee. Ziar leen bu baax a baax aljuma ji, mbokk yi, di rafetlu seen ànd ak seen kóolute ci télévision Futurs Médias. Xibaaru rek bëccëg gi dana koy doore ak nanu ko junjee, muy Stade du Sénégal. Moom nag dippee nañ ko président Abdoulaye Wade. Directeur général bu SOGIP SA di Gallo Ba rafetlu dogal bi nga xam ne président Macky Sall jël na ko ba noppi itam li mu jàpp rek daal mooy ñi xalaat ne loolee président Macky Sall dafa am lu ne ca gannaaw xelam moo tax mu jël bi la dogal, ne ñu ngi ciy njuumte. Gallo Ba la ñuy teewlu ay kàddoom, Chérif Dia moo ko taataan.
Président de la République Macky Sall, li mu def, def na jëf ju rafet. Te it bu joxee tur stade bi nga xamante ne mooy tey mën naa ne infrastructure majeure au niveau du pôle Diamniadio et même au niveau du Sénégal, tudde ko Abdoulaye Wade, jàpp naa ne li olof di wax rek, ku la tudde doom bëggul nga dee. Te it en le faisant, président Macky Sall dafa immortaliser li ñuy wax ci tubaab président Abdoulaye Wade, ndax Abdoulaye Wade, président de la République, am na lu bari lu mu def ci réew mi. Am na combat bu mu mënee pour démocratie sénégalaise, am na taxawaay bu amoon ci askan wi, am na amoon également taxawaay bu amoon ci wàllu ci Afrique à travers son combat pour le panafricanisme. Président Abdou Diouf defoon na ko président Senghor, te boobu fekkoon na président Senghor jóge ci réew mi bu yàgg. C'est le même cas également pour le président Macky Sall, defoon ko président Abdoulaye Wade. Loolu da koo yeyoo. Te it président aussi am reconnaissance par rapport fi ñu jaar ñoom ñaar, ak am également reconnaissance par rapport au rôle historique bi président de la République Abdoulaye Wade am ci réew mi.
Gallo Ba nekkoon ganuk Info Matin ci télévision Futurs Médias. Ñu wax itam ci beneen ponk, muy lu jëm ci presse privée bi, rawatina télévision yi. Fi mu ne nii dañoo mer ba fut. Bu nu sàgganul, ñenn ca ñoom daal dinañu maandu ci xew-xew boobu, maanaam teg ko en direct, muy daloo gi ñu fas yéene daloo ëllëg incha Allah stade bu Diamniadio, ñu dippee ko président Abdoulaye Wade. La ko waral, ñoom télévision privée yi, muy 7TV, Sen TV, ITV, TFM, Walf ak DTV, ñoom daal la ñu xam ne rek jaarale ko ci ab communiqué mooy doxalinu RTS, ndax dañoo gis ne xew-xew moo xam bu jëm ci wàllum caada, bu jëm ci wàllum itam sport, bu fi mujjee moom mooy Coupe d'Afrique des Nations. Dañoo gis ne xew-xew yu mel noonu nga xam ne askan wi ñëpp ko bokk, dañuy gis ne RTS da koy aakimoo ba noppi itam signalam la ñuy jël. Bu nu jëlee signalam itam, ligne éditoriale am léeg-léeg sax duñ ko mën a ñàkk bañ a jël, te loolu gënalu leen. Moo tax itam ñuy sàkku rek ci RTS ak kilifa yi nga la ñu xoolaat seen doxalin, bu ko defee kenn ku ne gis sa bopp ci liggéey bi.
Bu nu jógee ci lu ni mel, ñu wax ci njàng ak njàngale. Kuréelu jàngalekat yi ñoom it tey xëy nañu ba amati seen débrayage, wàññi daal li ñu waroon a am ci liggéey bi tey ci altine ji. Ñoom jàngalekat yi dañuy wéyal seen ab grève. Bu leen fàttalikoo, ci aseer ji la ñu doon tase ak nguur gi, waaye ndaje moomee daal dafa mel ni juboo amagu ca, ndaxte dinañu gisewaat beneen alxamis. Du ñàkk ñu dellusiwaat ci suñu yeneen jataayu xibaar. Ñu des ba tey ci njàng ak njàngale ak 298 yi nga xam ne ay ndongo lañ nekkoon ci Institut supérieur de formation professionnelle ci diwaanu Diamniadio, jot nañ seeni lijaasa. 2 at lañ leen tàggat lu jëm ci wàllum automobile ak informatique. Kanu bàyyile bés ba ñëw na rek daal ne di sàkku ci ndaw yi loolu ñu naan entrepreneuriat, ñu gën koo fonk. Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samb.
Ay groupe yu ndaw ndànk-ndànk, 299 ndongo yi nga xam ne ñoo bokk ci promotion bu njëkk bu Institut supérieur de formation professionnelle bu Diamniadio di yëkkee estrade bu Centre de conférence international Abdou Diouf ngir daal di jot seen ay diplôme. Ñi bokk ci promotion bi nga xam ne ñu ngi ko duppee Babacar Ngom, doon njiitu Sedima, daal di jot nag ci ki nga xam ne mooy seen parrain ay conseils yoo xam ne buñ ca jaaree mën nañoo amal seen bopp te it amal réew mi njariñ.
Waaw, taxawaay bi nga xam ne daal wax naa leen ko mooy ñu xam ne liggéey dañ ko war d'abord fonk, gëm ko, mais surtout bëgg ko. Liggéey doo jóg rek pour liggéey pour xaalis kese. Da ngay liggéey aussi parce que li ngay liggéey daf la neex, parce que da nga ci def sa xol, parce que da nga ci def sa jom, parce que da nga koy def ak mbégte ak bànneex. Loolu mooy li nga xam ne dafay jiitu. Li ci des aussi mooy dafa war a ànd ak li tubaab di wax persévérance. Mooy jamono du neex rek continuer. Léeg-léeg mu am xat-xat, mais da ngay jàpp fi nga jàppoon, teewoo bàyyi, di góorgóorlu, gëm sa bopp.
Attestation yi nag mooy firndeel 2 ati tàggatu yoo xam ne am nañ ko ci métier yu jëm ci wàllu oto ak informatique.
Nit ki bu defee yenn effort yi, dafa baax nga félicité ko. Ñu profité waale si aussi, puisque ñoom au cours de la formation dañuy def ay projet di ko présenter. Ñu defoon nañ présentation des projets bi mu joxoon ñoom ñëpp ñu présenté seen ay projets, des projets innovants d'ailleurs. Léegi bi mu ko defee, ñu des créer ay jury. Jury yooyu bi ñu toogee, ñu xool leen, ñu présenté seen ay projets, ñu daal di nag délibéré ci ñooñu, ñu tànn si les meilleurs projets. Meilleurs projets yooyu tey ñoom lañ doon jox ay prime nii tey. Mu doon loo xam ne dafa am importance formation, muy formation, muy leneen lu mu munti doon. Nit ki bu defee yenn effort yi, dafa baax vraiment nga wane ko ba nit ñi xam ne kii def na effort.
Ci ndaje moomu nag ñu daal di wane ne lii nga xam ne moom la ñu duppee formation professionnelle la mën a doon ab bunt boo xam ne ndaw ñi nga xam ne dañuy jàng ba pare te duñu am liggéey, buñ ca jaaree rek dinañu am xëy.
Abdou Diouf Diagne, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Wax itam ci Modou Modou ya fekk baax ci diwaanu ñiij ma nga ca Waalo. Foofee nag la ñu bëgg rek ne ñu daal mooy ndimbal lu jógee ci nguur gi. Bu ñu ko waxee nag, nee nu seenu gox yaatu na, bari na suuf bu ñu mën a bayee, mën caa liggéey, waaye daal mbir mi doxagut na mu waree, ba tax na ñu ngi sàkku ci kilifa yi nga xam ne ñooy borom doole ci réew mi ñu ñëw jàppale leen ca diwaanu Waalo. Ndar Géej, Ousseynou Diop ak Habib Seck ñoo fa toogal Télévision Futurs Médias.
Émigré yi nga xamante ni dañu nekk ci commune bu ñii ci daal nañuy amal ndaje, daal di waxtaan itam ci lay gën a soqali ci seen commune bile. Ñoom ñu ngay woo état bi moo gën a jàppale commune bi, ndaxte jàpp nañ ni mbay mi bu fekkee ni gën nañ ko fulaal, commune boobee dina dox ay tànk yoo xamante ni tànk yu bar lay doon.
Surtout li ñuy xaar ci état bi, ndax comme maire bi dafa délibéré woon suuf bu bëri pour xale yi, jigéen ñi ak ñiy émigré, pour xeex émigration clandestine, ba ñun ñu gëm loolu doon ko jàppale ci xeex boobu. Loolu war nañ ko confirmer, mais nekkul lu ñu war a wax kese.
Ci seen i kàddu, ñii la mu am ci potentialité dafa bare, suuf si ma ngay jalaañoo, waaye tamit lu jëm ci wàllu ndox ma bare na. Lenn la ñu amul muy jàppale bu wóor jóge ci état bi ngir nag ñu mën a xeex immigration clandestine bi. Ñoom seen i gis-gis mooy état bi force kon mu dugal loxoom ci commune bu nu mel.
Ñu ngi lancé appel ci ministre bi fi nekk de la jeunesse, du développement ak ministre yi ci des yëpp, ñu ñëw jàpp ci, xam ni commune de Gnith potentiel yëpp mi ngi fa daje, te bu ñu ko gëmee rek jàppale ko, liñ ci bëgg daan ko am.
Ci kàddu émigré yi nekk ci commune bu Ñiij, dañu war a gën a jàppale seeni gox bi ngir mu mën a soqaliku.
Émigré ñi nekk ci àll bi di émigré néew na ñuy soutenir communes yi, ndax ñoom ñëpp ñu ci bare seen xol neexul. Kon ñun suñu population, boo xoolee 90 % yëpp yi nekk à l'étranger, ñu ngi soutenir maire bi fi nekk ci réalisation yi mu fi def ak projet yi mu taxawal.
Ñu gëm ni daañ si gis sunu bopp bu baax a baax a baax.
Ci seeni kàddu, àddu nañ ci élection locale yi ñu génn. Ñoom nag ñu doon jàppale maire bi fi ne ba tax tey jile ñu daat koy sampaat ci bopp mairie bi.
Aywa, Ousseynou Diop, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Dem des ba tey ci daal xibaaru diggu bëccëg gi, wax itam lu jëm ci wàllum mbëkk mi ak tukki jaar ci yeneen yoon. Danoo gis na nag fii ci réewum Sénégal daal def nañ ci ay jéego ba tax na xaw naa wàññeeku. Loolu nag du sunuy kàddu, muy Sarr, secrétaire d'État chargé des Sénégalais de l'extérieur, moo ni gisee mu yëkkati kàddu yi ci diwaanu Sine Fatick. Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey ñoo fa toogal Groupe Futurs Médias.
Effort yu bëri la nguuru Sénégal def ak ay partenaires am ba fexe wàññi li ñuy woowee immigration clandestine. Ay ressources humaines ak itam financières mobilisé nañu leen ci weer yu mujj yi ngir fexe nu immigration gënee jaar yoon, rawatina fexe nu ndaw ñi toogee ci réew mi am fi liggéey bi ñu bëgg.
Ñoo xam ne ñoo tukki woon, nekkoon bitim réew, ñëpp ci Sénégal, gouvernement Sénégal ak partenaire mën a dimbale leen pour ñu mën a am liggéey, wala ñoo xam ne ñu am ay projet de création d'entreprise, ñu mën ko créer ci biir réew mi. Ñeneen ñi aussi, xale yoo xam ne mën nañ am tentation pour jël gaal yi, ñu xam ne loolu kat baaxul. Loolu la président bëgg. Te boo xoolee aussi ay dispositifs yoo xam ne ko mettre en place, mooy 450 milliards yoo xam ne ko dégagé pour xëyu ndaw yi, mais mbëkk mi effectivement wàññeeku na.
Espagne nag bokk na ci dëkk yi nga xam ni moom la migrants yi gën a taamu. Ci xayma nag nee ñu lu tolloo ko 100 000 sénégalais ak 50 daanaka ñi ngi dund ci réewum Espagne.
Fin de l'année 2021, donc officiellement en Espagne, il y a près de 79 000 Sénégalais résidant légalement en Espagne. Ceci sans compter la communauté sénégalaise acquis la nationalité espagnole, donc généralement ce qu'on appelle les binationaux. On est facilement autour de 120, 130, 140 000 personnes d'origine sénégalaise résidentes en Espagne.
Coopération espagnole boobu sax ak Union européenne, ñoom ñooy partenaire u Sénégal ci xeex bi ñuy xeex immigration clandestine. Am na benn projet bu ñuy woowee gouvernance migration, ñi ngi koy doxal nag 2 at a ngi nii. Comité de pilotage bi yor wàll wi nag, ñoom ñoo doon def ab atelier ci Toubacouta, féete ci région bu Fatick.
Projet boo xam ne projet bu am solo la. 2 ans après, jóge nañ ci 2 %, actuellement ñoo ngi ci 40 %. Te loolu nag mu nekk ay jéego yu am solo. Boo xoolee ci région Sénégal, mooy 14 régions yi, foo dem tey am na benn bureau d'accueil et d'orientation des migrants de retour boo xam ne opérationnel.
Bu weesoo bureau d'accueil d'orientation yi nga xam ni moom la ñu amal ci 14 région yi nekkee ci Sénégal, nee ñu ay points focaux itam taxawal nañ leen ci yenn ci département yi.
Ñu wax ci mbas mi ak tolluwaay ji. Bésub tey ji nee ñu 20 doomu aadama ak ñeent ñoo ko amee ca yooyu jamono. 30 ci aji tawat ji wér nañu ba dellu ci seen njaboot. 113 fii ñuy waxee daal ñoo amee mbas mi fii ci Sénégal, moo xam ñi fajoo ca seen kër wala ca bërëbu fajukaay yi. Bataaxal bi waa ministère bi nu dénk wàllum wér-gu-yaram ñoo nu ko baaxee. Des ba tey ci wàllu wér-gu-yaram, ca diwaanu Ndukkumaan nee ñu diabète ak hypertension bokk na ci daal li gën a sonal askan wi. Loolu nag ñu ngi ko xamale ci bëccëg goo xam ne dañu ko amandoon foofee ca Ngànna, woo ay boroomi xam-xam ñi seen xam xel màcc jëm.
0-0. AS Pikine Jàmbaar tamit 0 but partout. Ci classement bi nag, championnat bi am leader bu bees, ndaxte Génération Foot jamono ji moom moo jiitu ci bopp classement bi ak 18 points, rawee Casa Sport goal différence. Casa Sport moom tamit am 18 points, Guédiawaye FC ñoom tamit am 18 points. Ba tableau bi nag, Douane moo nekk gum premier relégable ak 9 points, Ndiambour mujjee ci classement bi ak 7 points. Fatick, ñu jeexale ko ci basket ak.
Jaan xibaar yi buur na. Ëllëg incha Allah dina dellu siwaat ci waxtu wi bu dee ci xibaaru bëccëg gi, sinon ngoon incha Allah di ngeen amaat yeneen jataayu xibaar. Léegi léegi ponk bu mujj li ci yéenekaay yi.
Jërë ngeen jëf. Ay muuma yu toog di waxtaan, kenn du dégg, kenn du déglu. Noonee la journal L'As tuddee négociation yi dox ci diggante gouvernement bi ak syndicat yi jàngalekat yi. Yëral xët mu njëkk journal bi: enveloppe bu 69 milliards bi état bi nakkoon teg ci taabal ji te syndicat yi jàngalekat yi newoon dafa néew, état bi yokk na ko ba ci 90 milliards, waaye taxul ba léegi lëj-lëj yam ci njàng meek njàngale mi lijjantiku. G7 di kuréel gi jaboote syndicat yi jàngalekat yi gën a mag ci réew mi ñoo ne li ñu bëgg moo di gouvernement bi respecté la ñu waxtaane woon ci commission technique ba. Le Quotidien nañu ci ak doo dàqe ci la gouvernement bi ak syndicat yi jàngalekat yi toll. État bi teg na ci taabal ci xaalis bu bari, 90 milliards, ngir yokkee ko payoorug jàngalekat yi, waaye waa SAEMS CUSEMS dañu koo xeeb, nee nañu doyul. Vox Populi nañu gouvernement bi nangu naa dem ba ci 100 milliards yu manqué fukk. Syndicat yi jàngalekat yi ne bala ñu cee mën a wax dara, xam ndax dañu koy nangu am dañu koy gàntal, il faut que dañu ciy waxtaan ak seen base bi bu noppi. Vox Populi xamal ñu it ne ci alxames ji di ñëw ci la ñu war a delluwaat ci négociation ya. La Tribune nañu syndicat yi jàngalekat yi mayewuñ dara. 90 milliards li leen état bi wax taxul ñu teggi seen pression, waaye ñoom jàngalekat yi, yéenekaay bi nee nañu bari na ay kuréel ak i mbootaay yu nekk ci réew mi.
Ñoo ngi leen di ñaq-ñaqal, teg leen pression ngir ñu dakkal seen grève yi, delluwaat ci classe yi jàngale ji. L'info nañu ba fi ñuy waxe ak yéen, négociation gouvernement syndicat enseignant demul ci ngi dikkul mbaylaar. Sud Quotidien nañu te sax dafay bëgg a yàgg. Gouvernement bi def na ay proposition, jàngalekat yi ne bala ñu ci mën a wax dara faaw dañuy waxtaan ak seen base bi ba nuppi. Alxames ji di ñëw ci la ñu woote waat meneenum ndaje ngir wutuk déggoo ci seen biir. Gouvernement bi ak jàngalekat yi fa ñu giitoo, L'Observateur mi ngi ñu koy leeralal. Ubbil yéenekaay bi ci indemnité yi mu di ndàmpaay. L'Obs nee nañu ca foofee fa la ñaari wàll yi déggoowul. Li ñu doon dégg démb, journal yépp xëy nañu ko dëggalal tey, mu stade bu bees ba ñu tabax ca Diamniadio, maître Abdoulaye Wade la ñu koy tudde. Journal Bés Bi Le Jour ne ñu njiit réew mi Macky Sall moo jël dogal bi, Abdoulaye Wade nangul ko ko. Li xawatee xelu journal bi ci wax ji moo di lu tax Wade bàyyi ba ñu jugee ci wotey local yi jëm ci gouvernement bu yees bu ñu war a taxawal ci réew mi, muy soog a nangu ñu koy tuddee dara ci réew mi. Walf Quotidien ne ko moo jaaxal ñëpp, ndax bi fi Macky Sall bëggee woon a jël ay daporub jas bi tuddee ko ko moom Abdoulaye Wade, góor gi dane woon mukk du ci dal, te bu ko Macky Sall defee dina ko porter plainte. Walf nañu Abdoulaye Wade mi ne woon du lekk ci mbëtt mi, tey ji moo nangoon naan ci ñeex mi. Source A nañu tey day waxatu ci dara lu dul bég ci Stade du Sénégal bi lañ ko tudde, war ko inauguré ci teewaayu kilifa yu bari. Les Échos nañu juróom jàpp juróom benn njiit réew ñoo ngi leen di xaar ci inauguration bi. Leneen li journal Les Échos gis ci yëf yi moo di Stade du Sénégal bi Macky Sall jël tudde ko Abdoulaye Wade mooy delloo na wàttu ca ndaala bu nuppit sargal na góor gi. Stade boobee, Soleil national mi ngi ñuy xamal ne suba ci lañ ko war a daloo, mu dib xew-xew bu rëy bu war a doon ci teewaayu ay gan yu mag. Ay confidence di ndénkaan yu mag L'Observateur xëy na ko amee ci ay jigéen yu mës a dund viol ci réew mi, bokk ci ñoom Asta Seck, Fari Ngom, NDS ba ci Alimatu Diop mi wax waa L'Observateur ne nijaayam lenqe ak magam ju góor ñoo ko doon violé ba ci la jugee yàqu ci góor. Jigéen ñi seen sëy yi di yëngu ndax marché bu naqari ak njëgu dund gu seer xëy nañu di wax ci Source A. Kenn ci ñoom ñu naan ko Ndey Muur nee na waa Source A ay fana ngi du wax jëkkër ji wax, ndax jëkkër ji da koo mere, ndax nee na dafa mën a laaj. Loolee moo yëngal ab sëyam ba tax sëy bay rëg-rëg yi guy gi rëg-rëg yëngal ba mu rëg-rëg yi démb mu sempi ko sànni. Sunu lambu ci la xëy xamal ñu ne démb la woon lambu ji ci Arène nationale. Sénégal Entertainment Group moo ko tëggoon, tudde woon ko drapeau Groupe Futurs Médias. Yéen kaay bi nañu ci 3 minutes yu teg 40 seconde ak benn ci la rëg-rëg yëngal guy gi, nërmeel ko, validé ticket mu wutali VIP.
Mouhamed Ndiaye, ñu lay jaajëfal bu baax ci yéenekaay yi, jaajëfal leen tamit ñi àndoon ak ñun bi benn waxtu jotee ba léegi. Benn waxtu jot na ba tegal 30 simili, yëkkati jataay la ñuy def ci kàttanu Yàlla. Laata loolu ñu nuyu Mamadou Ndiaye, li xew ci biir internet bi. Mamadou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Faty, di nuyu téléspectateurs yeeg internautes yi. Yow de, li xew ci biir internet miin nga ko. Ndax yaa ngi ci réseau yi.
Man de dama bëggoon a xam ba xam da ngay ñaxtu, ndaxte dangaa ñëw indi sa rouge. Xanaa waa internet bi dañuy ñaxtu wala dafa da nga ko tendance nii rek?
Internet yi ñaxtu de, seen ñaxtu dafa bari doole.
Dans la sauce, comme on dit.
Non, tey ci mois de février bi.
Waaw.
Waaw, moo tax ñu def.
Moom la ñuy am février bi moo tax nga def nii. Très bien, merci beaucoup, jërëjëf. Xam naa kon ci kanam tuuti daa nga faram fàccee li xew ci internet bi, actualité du net.
Waaw, actualité bi tey dinañ ci ñëw gën ko yaatal. Tey la lundi, xam nga diggante bi fii gëj jeudi ak léegi, li jot ci internet bi dafay bëree bëri. Parfois sax yenn yi day caduc.
Li ngeen jot ci information day
bëri. Waaw, information yi day bëri, mais dinañ leen ci seggal yoo xam dina leen soxal ñoom téléspectateurs yeeg internautes yi. Ndax ñu ci bëri ñoom ñoo ñu koy envoyé via suñu hashtag sunu net, Facebook live, YouTube live. Juste après journal bi ñu ñëw yaatal.
Juste après journal bi bu jeex na, ñu jaajëfalaat leen encore une fois, desin leen ak Mamadou Ndiaye, li xew ci biir internet. Leen ñaanal kenn dal jàmm, di ko ci sàkku ci yéen. Jaa ngeen jëf ci seen cofeel, seen kóolute.